Largué.
Largué, Jamono relégué, Oslo presque. Voilà.
Situation Ligue Ligue 1 quoi, Sénégal.
Championnat Ligue 1 bi bu Sénégal moom. Eh, dama leen a fàttee wax, yéen waa plateau bi, dama leen fàttee wax.
Seen cité lu xew?
Déedéet, du loolu. Dama leen a fàttee wax, Augustin Senghor déposé na candidature am démb.
Kàddu gi. C'est pas sérieux.
C'est-à-dire je me désole de cette situation et c'est regrettable pour l'Afrique et pour le Sénégal. Boo xoolee affaire yu bëri yu ñuy diriger fii, mais bi ñu juddoo ba léegi même nit ñi ngay gis, mais ça c'est une honte, Augustin Senghor di déposer Aliou Cissé lii moo ko daloon bi nga waree démissionner.
Cinquième candidature la, cinquième.
Tey jii Aliou Cissé indil na leen coupe, indil na leen coupe d'Afrique, gagneel na leen. Tey Sénégalais yi fàttewuñu ko. Sadio Mané ngi dañ koy saaga, di koy xas lu nekk. Donc sénégalais mooy fàtte teraanga démb. Ñii il faut que ñu jàng leçon ci passé bi nga xam ne moo fi am. Augustin Senghor, depuis combien d'années nga nekk ci benn affaire, téye ko rek, bañ na doo ko bàyyi. Nañ ko football sax xaj fal Madi Touré. Non, c'est vrai, c'est la triste réalité.
Amal sa candidat, après nga bàyyi ñeneen ñi am seen
Téye benn man du ma seetaan football, yàlla xam na ko, du ma seetaan làmb, barke alxuraan du ma seetaan football. Man lu yàlla gërëmul nit du ma ci gis. Du concert, du làmb, du football, nit du ma ci gis. Man lu neex yàlla rek si laay dox. Barke alxuraanul karim, billaahi, samay mbokk ñi ngi may seetaan. Man aw ma jotu caaxaan ci àdduna, ay fo amuma jotam, doxuma ci, waxuma ci. Barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, man lépp lu yàlla gërëmul man nekkuma ci.
Macha Allah.
Je le dis haut et fort, ñi ngi may seetaan. Xanaa du ma wax ñi ma dëkkal seetaan ko naan kii day fen. Sama jabar ak samay mbokk. Man lu neexul yàlla laa wax, lu naqari yàlla suñu borom, man Ibrahima Sall doxuma ci. Man dama dem ba ma ne nit doomu aadama ban yepp la war a yepp yàlla ba war a mën a toog journée sax julli woo. Man daf ma jaaxal ban yepp la nit war a mën a yepp yàlla boromam. Àdduna teraanga yàllaa koy joxe, bu la ko joxee
ba wax dëgg yàlla kenn mënatu ci moom.
Mayal ñeneen chance, mais mënoo dee ci benn poste.
Déposé na. Toi, tu es d'accord?
D'accord si la nañu may, nañu abal.
Fary.
Ba ma xamee ba léegi moom laa gis ci Doyal nañ.
Afrique dafa war a changer.
Fary, tu en penses quoi?
Marche pacifique.
En tout cas
Musiba bii moo fi amoon ak Macky Sall. Ñu fal la nga toog bëgg a dee ci, bëgg a dee yow ci nguur gi, nga ne da nga fay dee. Ba tey ñu jëlale fi si anam bu ñaaw, nga nekk ci àdduna bi di wëndeelu ci biir réseaux sociaux yi. Bëgg a ñëw sa dëkk mënoo fi ñëw, say doom bëgg fi ñëw mënuñu fi ñëw, sa jabar bëgg fi ñëw ndax bëgg nguur rek moo leen yóbbee lii lépp. C'est des choses à revoir. Je suis désolé. Moi, je suis très frustré quoi. Je ne m'attendais pas du tout à ce que vous déposez candidature.
Ouais, comme tout le monde d'ailleurs. Comme tout le
Benn affaire rek bëgg a dee si affaire boobu, dañ ne doo ko bàyyi.
Fayal.
Mais bon, mais cette fois-ci, bon, on va juste attendre pour voir là le résultat yi di joxe. Parce que il fera face à ses anciens collaborateurs.
Ma ne.
Ñoom la nar a jàmmaarloo.
Ma ne.
Li fi newoon yàlla fi jóge.
Wëndeelu moo ci yem, taxawaalu tambaambalu, candidaté na ba noppi. Yéen a waxoon du candidaté, candidaté na. Seen xol di daggatoo te candidaté na.
Waykat bi de nee na daagul fa ñu la nobee.
Mu daagu fañ la nobee, ku lamba yaa teye ci bokk yam. Ma ni Auguste candidaté na ba noppi, seen xol yi di dagatoo te mënoo leen ci tous ñebbe muy but buti. Lii laa wax man, ba suba ma waxaat leneen.
Fanaanoo leen di.
Fanaanoo leen boobu. Ba ma ko yëgee laa bëgg, xamoon naa ne bu ma ñëwee di ngeen xataraayoo xataraayoo xataraayo. Ma ne Auguste amul limitation de mandat. Auguste.
C'est dommage.
Ñoo newoon doo candidaté, Auguste candidaté na. Seen xol yaa ngi tojatoo te terewul xolam am na ñëwul oja.
Tegal leen ci bon xataraay.
Oui, xoolal, ñoo ngi bëgg a dee Nabou Koor te Nabou, regarde mon regard, suis mon regard.
Je te suis.
Ñii ñu ngi bëgg a dee fari. Waaw, waaye xolal am na ba noppi. Laaj ma leneen lu amaat.
Lu amaat?
Loi de finance bi am na ba noppi. Ministre baa ngi dans tous les cas mi ngi nii. Ku bëgg wax ak moom, waxal ak moom. Waa Pape Malick yëkkati loo xam ne man damay candidaté, mu ne ko c'est le grand écart budgétaire, lijjanti loolu di ba. Kii moom nee na moom faf bopp bi sax day métti nag, moom sax ak Cerno nag, Cerno boppam sax nag day métti. Kii ne ko man tamit j'ai des mots à dire, mais ay mots à ix yu baree baree bare muy sàmba sàmba. Ñoom ñett ñii ñoo jàkkaarloog di baa mii di baa ne Vraiment expliqué naa leen jeu bi ba taay bu leen a play game lu ma ci mën.
Ba pare tas nee na j'ai des maux de tête.
Xam nga la ku feebar na dem faju, ku mënul na bàyyi, ku mer na naan ndox, parce que xam nga situation bi boo ko xoolee ba xool ko ba xool ko ba xool ko, xam nga lu mu lay joxe. Ñii def nañu ba noppi.
Mais Odia dafa def ségrégation.
Coow lee fi ne. Ah, ban ségrégation la def?
Mais lan moo tax Cheikh Diba nekk ci du côté des chiffres?
Ah.
Le reste nekk du côté des lettres. Maanaam comme si dafa bëgg a wax ni Pape Malick Ndour, Thierno Alassane Sall ak waa FDR.
Mais Ma ne.
Ñoom dañuy wax rek, mais ils ne posent rien sur la table.
Waaw.
Diba moo nekk ci lu factuel.
Waaw. Ba pare ba pare Ba pare Diba li muy wax du ko maîtriser, moom philosophé wul.
Mais loolu Odia bëgg a wax, mais du yoon.
Kii maîtrise lay wax, ñii dañuy philosophé.
D'accord.
Waaye yow, ah, particularité série L lan la?
Maanaam donc bu ñu mënee comprendre mooy Odia li mu bëgg a wax.
Ah.
Littéraire.
Kii dafa nekk dans du factuel, ci li nga xamante ni loolu la nit ñi mën a dégg, loo xam ne ay chiffres yu ñuy teg la, lu tangible. Mais ñële dañoo nekk ci kaddu gi daal, maanaam di wax rek. Mais duñ teg dara en retour.
Moo tax ma ne la Particularité série L lan la?
Waxtaan.
Leetar.
Leetar.
Pour nga mën a dëgg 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 nekk ku ay série L, ban matière ngay war a gën a ay? Ah.
Français ngi fi.
Bu weesoo français, français bi rek doy.
Anglais, philosophie.
Philosophie yaa ko laal.
G.
Moo ba xam nga ne série L moom loo mën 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 résumé te yow mënoo philosophie.
Philosophie.
Dese ngaa nekk nag littéraire bu mag. Littéraire dëgg day mën philosophie muy lii. Kon nag ñii kii da ngay jël ministre di baa nga dugal ko série S1, jël ñii dugal leen L prime. Bon week-end.
Jërëjëf.
Des na, des na, des na, pare ko.
Mami dellu.
C'est barki Serigne Bamba nag.
Macha Allah.
Lii moom may ma ma yéeg.
Waaw, yéegal kay.
May ma tuuti, barki Serigne Bamba. Léegi nag man xam nga, man nag xam nga Ousmane, man wax naa réew mi yëpp ne leen man damaa am sa complexe, maanaam man damaa am sa kii, damaa am sa faiblesse. Bu ñu tegoon photo keneen fii ak ay waaye nooy sewal ay bët nii nag, yow tamit na bàyyi li ngay def. Xam naa li wuy ma dama lay expliquer. Billahi man damaa am sa complexe et puis damaa am chez faiblesse. Tubaarkàlla macha Allah, kii nga nekk dem mooy président bi, waaye de tubaarkàlla bi lii xaw nga koo rey de, yaa ko sut, yaa ko gën jantal, ba pare nga fekk ko ci culture am, sol kol maaw mu rafet ci yow lool, nga am tubaarkàlla les épaules carrées. Et puis Pape Ousmane suit le regard de Ousmane Sonko, les yeux un tout petit peu plissés et puis un petit sourire diplomatique.
Sourire diplomatique.
Nabou, nga wàcc ci carrière bi, regarde bien la tenue et la posture de l'homme. Nabou, regarde la poignée de main solide et ferme.
L'assurance.
Tubaarkàlla, ah.
Assurance.
L'assurance.
Prestance.
Ñi ne woon da ngay dem Siin di wëndeelu, di tambaambalu, di taxawaalu, te dugg nga Siin ba génn, waaye amul benn autorité bu la recevoir. Yow premier ministre Ousmane Sonko, président de la République de Chine hi moo la dalal nii, ngeen ànd yéen ñaar, tubaarkàlla, waxtaanee Afrique, waxtaanee Sénégal, waxtaanee possibilité, waxtaanee échange commercial, waxtaanee développement, waxtaanee li nga xam ne mooy nouvelle technologie, waxtaanee industrialisation, waxtaanee possibilité de coopération solide bi nga xam ne yàgg na, jiitu na sama juddu, diggante Chine ak kii nga xamante ne moom mooy Sénégal du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dëgg te bu doon yow président bi rek bu Chine rek moo la dalal, kon bu boobaa ñu ne chef de l'état bi kese la. Waaye xam nga ku la dalalaat encore, son homologue yow, sa homologue yow, maanaam ki nga tollal maas ci gouvernement. Tubaarkàlla macha Allah, kontaan nañ ci yow, bég nanu. Une, deux, trois, quatre, cinq boutons, kontaan nanu.
Yàlla baax na.
Chemise blanche à l'intérieur, kontaan nanu. Lunette photo gré, kontaan nanu. Ma ne weexoo ci photo bi de, déedéet, weexoo de, xanaa da ngaa laal dëkk gaa te faatu kaba ay waay Ousmane Sonko di nga ma bégal nag ba wëggat.
Xanaa loolu mooy lala fari laajoon ci suba. Fari nga ni moom mooy kan bay taxawal. Loolu ñu tënkee ci ni gaaw a gaaw a wax.
Ba mu koy nuyu xawul sëgg tuuti sax.
Fari, ton micro.
Maa ngi koy soog a taal.
Pourtant waaw, mu ngi koy taal nag.
Wallaay, gis naa ne daa fay.
Kon ñu tënkee ci ni teel a wax.
Teel a wax yaaxule rek. Wala bokk, mais Nabou, surtout balaa ñuy jàll ci loolu.
Oui.
Mais en tant que journaliste, avant de parler du voyage et de l'agenda du premier ministre, mais dossier de presse génn na.
Yàgg na.
Le premier ministre, bés bi mu embarqué départ, dossier de presse bi génn na te c'était inscrit noir sur blanc qu'il allait rencontrer le président de la République chinoise. Donc le pourquoi, wala bokk wala dañoo deful seeni devoir, comme on aime le dire.
Doy na nga ni bàyyi leen toog, ñoo ngi ciy ñëw.
Sonko waxoon na ne loo leen bëgg na bu bind ko.
Dinañ dellusiwaat ci Dinañ ci delluwaat. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal ajaratu Mami mi nga xamante ne moom moo àndoon ak ñun ci li xëti xëye tey, daal di ñu koy jukkil. Alors régie, ñu daal di observer la page de pub et revenir sur le plateau, daal di ànd ak yéen ci Actu Comment.